Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet table yaa ndaak, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp te balaax ñëpp. Dundate képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ca bitim réew, rawat na xarit di ak soppeek am jaam mi di wax ne da nga bes seen bi, bul xaar critiquer ci cloche boobu ngeen di seen vidéo bu ñëw ngeen mën ko daal di seetaan. Bu ngeen paree nag, bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndax day tax ñoo xam ne yéen a ngi bàyyi xel baax. Mbokk yi, da leen jël vidéo yi di ko partagé. Yéen ñi nekk ci diaspora bi di ma woo, mënu ngeen ma jot ñaari heure. Boo leen ma woo jotu ngeen ma rek, wala ngeen woo ma téléphone bi sonné jëlu ma rek, xam ne nekkuma ci ligne bi. Naqariwu maa jot. Boo ma woowee appel normal direct danga may jot, incha Allah. Bu ma fekkul ma génn te nu ma jàpp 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 jàpp, soo ma woowee dinaa la wuyu. Nu ma jàpp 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 laa, soo ma woowee dinaa teg ne ma doon def wuyu la. D'accord, kon loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax. Yéen ñi nekk fii ci réew mi tamit noonu, képp ku ma ci woo appel normal danga ma jot. Des fois nag damay quitté ligne bi, ndax des fois damay toll foo xam ne du ma connecté wu. Diggante bi mën nga ma ci woo WhatsApp, doo ma jot. Loolu lay demee rek, mais du laneen. Bu ngeen moo jotu ngeen ma WhatsApp rek, xamal ne nekkuma ci ligne bi. Su fekkee ne appel normal nag moom, nu ma jàpp jàpp, nu ma xat xat xat, su ngeen ma woowee dinaa leen wuyu. Kon loolu ngeen bàyyi ko xel. Ñun moom duñ ba kenn ci biir, incha Allah. Dañ leen gën a jàppale, ndax dañoo jóg nañu jàppalaate. Kon ñu loolu yëpp ci xeetu jàppale, ndax nit ki soxla la, jënd crédit woo la, daf la bëgg a jot. Moo tax yow itam loo jàpp ak noo mën def, bàyyi ko nga wuyu ko ba noppi. Voilà, kon na ngeen comme da ngir ngeen gën ñoo comprendre, moo tax nag ñu leen koy leeralal. Mbokk yi, tey comme tey dama daan ñëw nag, ñëw ak benn waay boo xam ne daf ma contacter, ñu waxtaan man ak moom, mu wax ma lu ma yéeme, loo xam si nii dina kaala kaala. Mais li ma leen wax de, bu ma demee ba tàmbali def ay direct, incha Allah, yéen ñëpp laay invité benn par benn. Mu xamal ne dafa feebar, nekk ci génn, nekk ci diaspora bi. Mu du ma tudd nag fa mu nekk, mais dafa wax ne dafa ñëw dafa woote Sénégal, ñu wax ci YouTube bi nii, muy man rek, man saa maas gi rek, saa maas gi rek, di fexe ba ñu di leen dugalee ay 100 000, ay 70 000. Te li gën a dee mooy da leen ko dugalee ba noppi, ñu boole ko ko pour ngeen gën a yeewu de. Moo tax ma leen leeral, ñu boole ko ko, mënut leen a woo ba jot leen. Mun bu leen envoyé message, duñ ko tontu. Mu nekk loolu xam ne loo xam ne ñëkku sax ñum daal ñu nekk ci seen bi kaala. Mu nekk loo xam ne ñaaw a ñaaw la, lu kenn ko nekk war a mën a bàyyi xel ne ay danañ dee moom jur ay wax di yàqu la rek. Waaye am na ñoo xam ne luñ def fii àdduna mu jig leen, dara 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 safu leen. Mais am na ñoo xam ne luñ def àdduna bala ñoo dee, Yàlla da leen koy wan. Mu nekk loo xam ne lu ma naqari la. Te kooku moom wax na ma ne ma borom tur la, te tuddoon tur wi da ngay tiit, da nga naan kii nan la war a mën a def ay boromi tur ñoo xam ne ñëpp a ngi leen di bàyyi xel. Yow YouTube bi, nee naa leen heure boo fi toog di wax référence nga, ñëpp dañ lay bàyyi xel. Li waa léegi yow su fekkee ne yaa ngi wax, Yàlla dogal na nga am nga la nga wax, ngay dóor nga trian nit, kooko mën a sañ a taxaw wax, munul wax, ndax ñu bari dañu jàpp ne xëy na bu ñu waxee mën na am ay yàqu-yàqu wala saa yeen nit ñi tiit. Waa léegi yow nga tëdd ak sa cent nangam mille, nga tëdd ak moom. Léegi dama laa laaj, yow mi ko def ak ki ko def, ku ko mën ku mën doon kookee, ndax 150 000 lan la ko def? Ko jëndee ceeb wala diw wala sukkar? Waa léegi bu fekkee ceeb nga ko jënd ak diw, boo ko sa waa kër toggee ceebu jën bu neex wala ceebu yàpp wala moom loo xam ne man di doon, yow boo cëbee ŋàbbee kuddu ga ba war a sex, war nga xalaat ku leen lii ngay sex lu mu doon. War nga xalaat ne ah, ma de 150 000 jàmm laa jëndee ceeb ak diw, sama waa kër toggal ma ko ceebu jën wala ceebu yàpp bii may lekk. War nga xalaat nag bis boo demee ba ca bàmmeel, bala ngaa tibb ca ceeb ba rek laa la wax. Sénégal kenn mënu koo comprendre. Lu ñu neex la ñuy def, lu ñu neex la ñuy wax, te dara dañu ci fekk. Man nag li ma naqar rek mooy dañu toog ci réseaux sociaux yi di wax barke sëñ diw, barke sëñ diw, naa def nii na fekkee ne li ñuy wax eggu leen fii. Nga ñu tudd ma kenn nag, ku ko moomale sa bopp yaa xam, tudd ma kenn. Kenn ku nekk da ngaa am sañ-sañ toog ci réseaux sociaux yi di wax, ma am ci sañ-sañ comme yéen. Mais dama ne bis dana ñëw ñu wéetal suñu borom, Ba foog na ñun rek la Yàlla sàkkoon. Xam nga la Yàlla waxoon ci aaya ba, du aaya sax, saar la. Wal asri inna linsaana la fi xusri inna lasina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Giñ naa ci julli tàkkusaan, giñ naa ci julli tàkkusaan ni mu màggee. Yéen doomu aadama ñaa yëpp yéen a ngi ci pertaange lu dul ki ma jaam man Yàlla suñu borom. Xanaa jàngo saar woowu yow mi ko def, wala yow pertaange da laa gënal, pertaange da laa gënal. Waaye nañ xool li ñuy def. Waaye ki nga xam ne dafa jóge fii ci réew mii dem réew ma ak lam fay daj coono ya, su fekkee baykat nga yow 4 heures ngay jóg du wàcc heure. Man maa ngi li ñi nekk réew ma la ñuy liggéey, dara umpu ma ci, néew ma réew ma de, mais dara umpu ma ci parce que ñi ngi may woo di wax, di ma wax, di waxtaan ak man lañ fay daj. Bu dee commercial nga, da ngay wër fu nekk nga dugg fa di wër bala ngaa am. Bu affaire yi dëgg rek kenn bala ngaa am kenn xam mooy loolu. Nga di ko yootaan, di ko yootaan, di ko yootaan, ba ne ko nit tee récupérer xaalisam ba noppi joxoo ko garab boole ko ko bu la vocal da ko wuyu far la tege. Loolu mooy naafiq dëgg. Nañ ko wax te muy di dee, nañ ko wax di dund wala ñu ko wax di dee rek. Man nag ku ma woo danga ma jot incha allah, te ku fi ne ñëwee daan la wax dëgg. Waaye nañ xoolaat ni ñuy def bu baax a baax a baax Sénégal instant bi. Waaye yéen itam na ngeen xoolaat ñi ngeen di jox seen xaalis, na ngeen xoolaat ñi ngeen di waxal. Du jóg ku jóg rek war di wax ci YouTube bi rek ngeen accepté ko. Affaire bi nag du ci daraa yu rëy, du ci solo ba jekk, du ci xeesal ba weex, du ci mel yenn melokaan yi. Xam nga ci lan la? Dafa am foo xam ne Yàlla moo koy def, kenn mënu ci dara. Ci dëggu la rek. Boo dëggoo am gëm-gëm, gëm ne Yàlla mii li ti moo la sàkk te li la tim du mbaar. Wallaahi xasim loo yóotu ndax lii yii nii man ngeen ci fekkee ne yow mi ko def teraanga jublu woon, yow amoo teraanga 150 000 ci 3 fan nga ko lekk mu jeex tàkk, bàkkaar ba des fa, te danga koy laaj suñu borom. Yàgg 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 dañ takk sa tànk yi, takk sa loxo yi. Message am bii li tax ma jàllale ko, jàllale naa ko message bu ne, mais message bii en direct rek moom ci doy, te dinaa ko def en direct. Xanaa doo jullit? Ban xeet nga bokk? Ba beneen yoon. Vidéo bi damay bañ mu gudd, waaye kon naa leen présenté ay garab, mais damay bàyyi ba troisième vidéo bi incha allah. Jaa ngeen jëf.